Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Alhamdulillah, yéen ñi suivre télé bu am solo bi di Bichri TV, ñu indil leen benn émission bu am solo. Émission boobu mooy ban émission? Émission jaar-jaar. Émission boo xam danañ ci invité ay nit ngir ñëw wax seeni jaar-jaar yoo xamante ni nit ñi danañ ci mën a jàngee. Moo xam am ngay jaar-jaar yoo xam nga ne lii nit ki bu ci awee dana mën a réussir ci àddina, mu jàngee ci. Wala nga am benn jaar-jaar boo xam ne ni métti na lool, nga bëgg koo moytuloo nit ñi ngir ñu bañ cee aw. Télévision Bichri TV ubbil na leen ay buntam. Émission yooyu nag ñi ngi ciy ànd ak suñu xarit muy Serigne Moussa Seck. Dañ leen bàyyi mu présenté leen, gën leen a leeral émission bi ni muy demee. Kon Serigne bi, bisimilah.
Hello guys, my name is Musa. I live in Touba, Baghdad. I was studying in Sheikh School Muassasatul Afia Dirasat Islamiyya. Gars yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen présenté seen émission bi ñuy wax jaar jaar. Mu doon émission jadid, émission bu bees, seen télévision Bichri TV war si ànd ak yéen. Émission la boo xam ne dana matale côté yépp. Moo xam da ngaa nekkoon donga daara bu daan jàng, def nga ay jaar-jaar si daara ji, def nga si ay tolof tolof, def nga si ay lu bari. Moo xam da ngay jàng métier, métier mi am nga si ay jaar-jaar, am nga si ay tolof tolof, def nga si lu bari. Moo xam élève nga, moo xam sax defoo métier, defoo dara, waaye am nga ay jaar-jaar yoo xam ne dund nga ko. Moo xam jaar-jaar yi daw na yaram, wala yërëmtalu na, wala yeete na, wala dana reeru. Incha Allah rabbi, ñun ñu ngi si ànd ak yéen. Képp koo xam ne nii rek disponible nga, incha Allah rabbi, nga mën nga jox say jaar-jaar, ñi jàlleel la ko. Moo xam par WhatsApp la, nga envoyé ñu ko par vidéo, wala nga envoyé ñu ko par audio, wa ilaa sax fekkee temps may na la ko, nga ñëw sax plateau, ñu dalal la, incha Allah rabbi, laaj la say jaar-jaar. Ndax jaar-jaar ku nekk mën naa yee ku nekk. Say jaar-jaar yenn saa yi mën na yee ku ne, ndax benn da nga dund loo xam ne am na ku ko dund, waaye xamul ne moom kese kese moo ko dund, nekk te am na ñu ko bokkal. Kon dèjà kon buntu baa nga noonu, porte baa nga noonu. Képp ku bëgg a jokkoo ak ñun rek, téléphone baa nga noonu, wooteel, wa ilaa nga WhatsApp. Am na WhatsApp, boo wootee da nga jot, incha Allah rabbi. Kon izan nuqaddimu lakum al aqlatu allati nuridu an nushahira kullu tawarikh al ajnabiyya, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, jasakumullahu xayran, fi amanillah.